Mais ana foofu 200 yoo jënde ataay waay.
Yow ñàkk nga jom, sa morom yëpp liggéey, sa morom yëpp liggéey, nga topp abal ma 200, abal ma 500, yor ma dara, xëyoo liggéeyoo kontoo, ñàkk nga jom. Mën nga liggéeyal sa morom, jàppale sa baay si kër gi. Ñàkk jom di përëng përëng guddi, përëng përëng bëccëg, te sa baay si dikkee lépp laa koy wax. Ñàkk nga jom loolu, dama sa yoon waay.
Lii nag maa ngi doog a def dëgg, sama morom yépp liggéey, ma toog fii rek man tamit.
Waaw. Ah, waxuñu dara, dañ doon waxtaan rek, du dara.
Sànq damaa dégg mu la yuuxu di la xas.
Ah, du dara de, du dara, dañ doon waxtaan noonu rek, waaye du dara, du dara.
Su ma dem sax daa waxoon dama jële ci sa script.
Ah, seen madame. Ah, baax na, après naa jaar seen école gépp, demal naa fa jaar léegi si kanam. Allo, waaw booy.
Waaye lu ma la wax foos tolloon booy tegaa ñëw ñu dem booy affaire gaal gi. Gis naa gaal gi den booy, dëkk bi amul dara, ñëw ñu dem booy.
Ah, baax na, waa xaar, damay dem fa mu war a dem. Ah, damaa war a teral ndey, teral baay.
Ne ko dem naa balaa saxaar gee jàll. Maam de woon na ma ko, ne ko dem naa. Balaa koog lépp man tukki naa. Ne ko dem naa balaa.
Ju fekk jëf wee njaboot bu des gannaaw, ma war a fekki yaay ji wax ko ko. Waa kër gi dañuy jooy, deseetu ñu rongoñ, dem nañu sa gannaaw, fu ma koy waxeeti. Ay doom yu sax ci xool ñoo doonoon li ñu boole, man fu ma war a jaar ba ñu baal ma. Ñoo doonoon suñu doole, ñoo doonoon suñu xool, ñoo doonoon li ñuy reeloo naatoo la wala njuumte, njaboot gi di wee.